Assane, ñu ngi lay nuyu bu baax, di njëkkee ci yow. Danoo gis keroog sax maa ngi lay gis ci vidéo yi ca ba Ousmane Sonko di wax. Yow fekke nga wax ji yëpp, maanaam ba ni wax ji daanoo yaa nga fa woon. Mais bi wax ji daanoo, danoo seetlu mi taskatu xabaar di société civile génn wax. Magistrat yi moom da leen a waxalagum, waaye gisuma lu ñu wax, moo tax du ma ci sori. Réaction yi mu jur, est-ce que du ñu ne ana xar mi rek ñu bàyyi buum bi? Est-ce que warul am yeneen njàngat yu dul ñëw di tontu Ousmane Sonko, mais ñu jàngat wax ji comme ni Serigne Touba doon wax, naanaam bu wax mbir jógee jàngat ko moo gën di ko jàmbat? Est-ce que war ñoon egg ci jàngat ko ci dal ke ñëw di jàmbat wax ji wala ñu koy tontu? Yow ban, est-ce que li mu jur yi yëpp ci coow war a jaroon na ko pour yow wala jar na ko?
Waa, jar na ko. Si benn wet jëru ko. Ndax xam nga ne dañoo dëgmal tabaski. Ñaan ay ginnaaw suba, ginnaaw suba, nangam nangam, kon tabaski ñëw na. Nga gis Sénégal yi taxaw. Journaliste yi yëpp, saa bu ñu xëyee ñu ngi xool marché bi, ceeb bi yokk bi ñu koy wax. Xar yu metti, xar bu gën a yomb 200 000 la tàmbalee, ñu koy wax. Jafe-jafe yooyu ñu koy wax. Ousmane Sonko daal di woote am ndaje. Bi mu wootee am ndaje, fexe ba def ko actualité. Nit ñi di si wax, fàtte nañ tabaski gi. Kon ñoom waruñu woon a nangu loolu. Dañoo war na concentré wu soble si yokk si. Concentré wu si suukar si yokk si. Concentré wu si xar yu seer yi ak ñàkk gi xar ñàkk. Wax ko Mais si loolu lañ nekkoon, moom moo ñu sa jëlee.
Mais xar ñàkkul, seerul ah.
Ndax ñun saa bu ñu masaan xëy rek, dund bi dafa metti, xar yi dañoo yokk, jafe-jafe yi bari na, si yooyu lañ nekkoon. Moom mu ñëw indi leneen teg, daan di waxtaan leen ci lii. Léegi ñu concentré wu di waxtaan ci lii, tabaski gaa ngay dem. Dañuy xëy rek ni kàng si tabaski gi. Kon loolu gars yi waruñu ko woon a nangu, surtout journalistes yi waroon nañoo mën a continuer di leeral xar ba gën a yomb bu 200 000 la, ndax yaa ngi ko doon gis si journal yi. Beneen bi gis nga ko.
Waaw.
Bi mu wootee moom Ousmane Sonko, en tant que njiitul parti la woote. Kon dafa ñëwaat si opposition bi. Taxawaay bi opposition bi war a am, après moom mu ñëw taxaw ko. Di xëccoo ak opposition bi, xëccoo na ak ñoom affaire bi ba jël ko. Ñëw taxaw waxtaan si lii, waxtaan si taxawaayu journaliste yi, waxtaan si taxawaayu opposition bi. Waxtaan ci nit ñëw indi xam-xam. Ma ni fii duñ fi indi xam-xam. Ñii gouvernement bi kenn du leen fi tegal xam-xam. Ndax su boobaa day yomb. Ndax tey jii boo ñëwee di indi ay stratégie naan leen mbay nii lañ koy yoree, sàmm nii, après moom it waa ji génnaat indi la xam-xam bu raw bi nga indi. Ñoom dëxale wuñ ko woon noonu. Moom bi mu ñëwee fekk na président Macky Sall di gouverner, mu xam ne président Macky Sall ni muy gouverner baaxut, dafa ñëw ni ko ni ngay gouverner baaxut. Daal di ñëw indi ñu ñëpp ñu àndandoo, gars yi lu ñu yenu lu di xëpp ko gouvernement bi, amut xam-xam, amul preuve, amul dara. Ñëw dal ci kaw gouvernement bi, jële leen fi, teg leen fële, ñëw toog. Léegi nag bi ñëwee toog, gars yi ñëw ni nan la ñuy def ba jëlee fi ñi, mun leen xam-xam. Indi leen xam-xam bu leer, ñu waxtaan ci xam-xam, indi ay idées yu leer nañ. Am na ñoo xam ne idée mënul ci ñoom dara. Xam-xam mënul ci ñoom dara. Li man ci ñoom dara mooy taxaw jàmmaarloog ñoom. Boo mënee sos nga sos, soo mënee jabulise nga jabulise, soo mënee werante nga werante, jëmale ko seen kaw. Loo ci def baax na pour ñoom ñu mën fee daal di jóge. Loolu gis naa ko ci mbir mi. Mais boo fi taxawee naan da ngay indi affaire professionnalisme, di indi ay affaires yi wax lu leer ak ay preuve ak yooyu, doo dem fenn. Kon nii ñu koy defee nii baax na, na opposition bi génn nag, bañ koo bàyyi ak terrain bi. Ndax mënuñ woote ñu fal leen, ñoom ñu nekk ci gouvernement bi di ko seere, wëlbatikuwaat ñëwaat ci opposition bi di ko seere. Ndax loolu laa gis. Fi mu ne nii waa Pastef ñoo seere opposition bi. Ñoo seere gouvernement bi. Léegi ñi ci des kon fan lañ jëm? Loolu mooy opposition bu amu fi. Ba pare mu ni bëgg naa opposition bu dëgër. Opposition bu dëgër nu mu fi amee te bàyyi woon ne terrain bi? Warutoon a woote, daa war na bàyyi opposition bi woote foofu, duy ko ba mu fees dell. Xamal ko ni ko tabaski gaa ngi ni, kenn amutum xar. Jafe-jafe yaa ngi ni, leeral ko ko ba mu leer. Mais moom mu wëlbati ko def ko ko, te xam naa ni bu ko opposition bi defee, moom it dina wëlbati ko defaat beneen bu ëpp bu opposition bi def. Kon na bàyyi woote bi. Woote bi muy woo nit ñi di leen dajale, na ko bàyyi. Na concentré wu si réew mi, bañ a woote, bañ a wane dooleem. Xam ne njaboot gi ñun ñëpp ak njabootam lañ. Loolu laa si gis si woote boobu.
Ma jox El Hadj wala ma jox Adja?
Waaw, joxal kay ku la neex.
Ma jox Adja. Adja maa jigéen, maa jigéen, gars yi ñi ngi yëngatu di génn, yamul ci opposition mais société civile ak ñenn ci presse bi, ginnaaw waxi Ousmane Sonko yi, lan nga ci jàngee?
Waaw, xanaa di wax ne Omar Gueye que ni Assane, Ousmane Sonko mënul bàyyi woote, ndax si woote lañ ko xam, moo tax tey mu am li mu.
Boo duggee si man, loo wax ma dugg si. Da nga war na ñëw daan ni man daal Omar li nga ma laaj.
Wa déet.
Nga non non.
Am naa droit soo waxee dara su ma si
Bi nga ñëwee, xam nga noo waroon def bi nga ñëwee, bi la Omar laajee nga ne ko waa Ousmane de maa ngi rafetlu woote bi mu woote.
Wa balaa ma ñëw si loolu, il faut ma wax si li nga wax.
Non, man nga maa tontu.
Assane, bi ngay wax man waxuma dara.
Waaye yaa ma tudd.
Yaa ma ne woon boo gisee sew sew.
Gisal.
Bàyyi ba nit ki pare nga wax.
Man nga maa tontu ba ma ne tott fii ba sëgg te doo tudd sama tur. Bi la Omar joxe rek da ngaa war a.
Waaw, man si li mu sukkandiku rek si laa wax pour mën koo tontu.
Léegi
Ajaratu, léegi dama bàyyi ba ma wax ba pare, après man lu muy waxaat moo ko, parce que bi muy wax dama ko bàyyi
mu man damaa wax sama xalaat.
Waa xaar, waa d'accord nañ la ko aussi.
li ma gis moom bu ñëwee Non, bi mu ñëwee.
Waaw.
Bi ko Omar joxee tak daa war a ne ko Ousmane Sonko ñun si woote lañ ko xam. Te saa bu wootee ñun dinañ ko wuy ji, ku wuy ji wut yaa xam.
Waaw, d'accord Waaw, ma jigéen bu ko
man xoola. Billaay xoola ajaratu, dama koo déglu ba mu pare.
Diglu woon waaw, ba ma diglu ba pare yaay dugg samay wax, kon tout moment mën naa dugg si say wax. Lu tax nga dugg samay wax?
Waaw, léegi bu ko tuddati maa jigéen.
D'accord.
Waxal say wax te
Te li ma xalaat lépp bu si dugg.
Maanaam wax lu mu wax waaye li muy xalaat.
Omar, Sonko du bàyyi woote. Ndax Sonko bañ ko xamee ba tey ci woote la ne. Kon donc loolu loo xamante ne ni yow sa mooy sa mbaax, mënuloo ko bàyyi. Du dëgg? Rawatina nag bésub dimanche bi mu woote, yow yaa ngi fa woon, yaa ngi wax nit ki bàyyil woote ba pare nga dem ci man ca ndaje ba muy woote. Loolu tamit mun te nekk. Ajaratu, nañ waxante dëgg.
Maa jigéen, maa jigéen rek maa bàyyi.
Wuy ji woon ne wuy ji woon ne.
Yow wuy ji nga si ndaje bi. Non seulement Omar jouru dimanche nga xam ne Assane Touba la ko doon fekk, guddi la daan ñibbi si biir Dakar, mu bàyyi ay yitteem ñëpp ñëw fii biir Dakar dem Grand Théâtre. Te gis nga dimanche bi mu nekkee si nit yi bésu noppalu, rawatina mu tombeek jour boo xamante ne nii Sénégal da doon football ak Mauritanie, nga xam jeunesse bi ni ñu mel ci football. Ñu nga gis majorité bi yépp ñu bàyyi seen yitte yooyu dem fekk ji Ousmane ci Grand Théâtre bi di ko déglu. Am ñu ay journaliste ak ay ñoo xamante ne ni ay partisans wu Amadou Ba laa leen mën a jàppee, ñu taxaw di wax waa ji naan da doon one man show. Xam nga loolu bokkul sax ci respect. Jàkkaarloog nit ku nga xamante ne ni indi na li nga xamante ni noonu la gisee penc mi, wax ak ay jeunesse am. Jàpp naa ni sax yabuñu Sonko, jeunesse bi la ñu yab, parce que ku bàyyi itam dem wuy ji nit ki nga jàpp ne moom dafa doon dem seetaani théâtre, rawatina nag Grand Théâtre biñ ciy boole. Ñu xam lan lañ fay wut, lu nekk fa mën a ne. Ay jàng sax dañ ko fay woote, guddi yonent sax dañ ko fay woote, mais nit yi Bien sûr, man de gis naa ko ba taay.
Guddi yonent bi. Kan moo ko foote woon?
Ay jàngkat yu bëri.
Ñu ne guddi yonent bi.
Assane, bàyyi ma ma àggale.
Ah, doo ko wàññi nag loolu kay. Du ma ko seetaan ñu ne Assane toogoon ak moom bàyyi ko muy wax guddi yonent bi moom amagu fa moom.
Déglu ma rek.
Àggale la waa Grand Théâtre amagu fa guddi yonent bi.
Bul ma yàkkal li may xalaat mënu ko wax.
Waaw, àggale Guddi yonent bi
Yaa ngi dégg de. Omar, ñuy wax yooyu. Ñu mu def mbir ba pare. Bu muy wax lépp tuddul benn tur, du turu magistrat, du turu ab journaliste, du turu patron de presse. Nga gis ñenn ñi génn, ñu ci mel ni Bougane, moom laay wax ndax moom laa gis ni boobu ba tey wax ji dafa bëri ci côté wam ak njabootam. Ñu taxaw ne mu taxaw ne fexeel ba réew mi bu mu fay ci say loxo ndax réew mi dafa jomaay. Moom xam nga moom indexé wu ko, tudd ko. Kon donc waxam mënoon na.
Président Macky Sall mosaan wax kenn du ko tudd, Sonko da ko daan tontu.
Waaw, mais Bougane ay nitam ba ñuy wax dañu ne dafa wax en tant que leader politique, kon loolu yoonam waru ci woon a nekk, parce que patron de presse yi la ñuy wax. Bu fekkee leader politique moom moo doon tontu, moom warul woon a tontu. Deuxième bi mooy ay nitam toog ci teleem di wax ne Bougane waaw dañ ko ciblé, dañ ko sonal, tekkaaralam mooy déranger Sonko, moo tax à chaque fois suy wax dara da ngay gis ni moom lay waxal. Ñii taxaw di wax ne ay nan laa ko mën a tuddee sax, moom moo nekk leader bi nga xamante ne nii moom moo fas yéene jàmmaarloog ak kii di gouvernement bi. Moom lan la pesé? Demul, dem na parrainage matalu ko. Élection kenn mënu ko si mënul wax ne lii la représenté si biir Sénégal. Xanaa moom ñoom bi ñuy wax loolu, fu ñu bàyyi Amadou Ba, fu ñu bàyyi waa PUR ak ñeneen ñoom Khalifa Sall?
Waa kër Amadou Ba nañ génn wax.
Waaw, déedéet, waxeew ma ne ñoom waruñu génn wax, mais dañu ne moom bu weesoo Amadou Ba moom la ñu war a ciblé comme koo xamante ne ni moom mooy féete mieux placé pour opposer wu.
Mais bu leen neexee duñ ko def, bu leen neexam kay ñu ne ko menn moom a fi nekk sax, am nañ si droit.
Waaw, d'accord.
Nit da nga am droit am sa xalaat wax ko.
Yow Xanaa Bougane nga fi toogal.
Yow koy waxal sa xalaat rek. Waaw.
Waa léegi bàyyi ma ma àggale li may Assane, dama fay wax dara lu yenuwul maanaa.
Waaw, na yenu maanaa rek. Di nga fa wax kay yenu maanaa. Nit ku am xalaatam wax nga naan lu tax muy wax loolu.
Waaw, gis nga
Tam wax xalaatam nga war a wax sa xalaat aca demal.
D'accord, Omar. Ma déggati génn si jëm lu jëm si affaire magistrat yi.
Mais Assane, da ngay bàyyi maa jigéen.
Waaw.
Moom si boole woon de. Man ko wax tudd sama tur, moom dama ci boo wax fii ba suba sama yoon nekku si.
Waaw, nga dégg mu wax ci affaire magistrat yi ne vidéo bi mu wax ne ministre de la Justice, garde des Sceaux, daf ko koo yónnee. Yenn journalistes yi di taxaw di wax ne waa ji, est-ce que li muy wax ñun dañ ciy douter, est-ce que dëgg la? Loolu moom mooy traité nit ki doo nit, doo wax wax ko tu dëgg. Te ba jàpp naa ni man Ousmane Sonko, ba ma ko dalee déglu ba tey, musul wax nit ñi lu mu gëmul, musul wax loo xamante ni nii du dëgg, ba nit yi di toog di wax ne kii, est-ce que ça va, tout va bien. Man fi mu toll nii jàpp naa ni li mu wax yëpp, li leen ci intéressé peut-être ñoom la concerné, muy mbirum presse wala affaire magistrat, mais waroon nañu wax ci yeneen mbir yi mu wax, mooy que ne bay bi, nawet baa ngi ñëw, bëgg nañu ànd ak jeunes yi dem bay ji. Kooku moo ngi inspiré wala mi ngi xiirtal ndaw ñi à ce que bis bu vacances yi jotee, ñoom ku nekk mën a dem sa dëkk dem bay. Waxu Prodac wax na ko fa, wax na yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais gis nga Sonko ci boppam, lii ñenn ñi di toog di wax naan Bougane moom mooy déranger, mais dafa mel ni si kanamu ñenn ñi wala si bëtu nit ñi moom moo nekk di déranger. Te nit nag boo bëggee noppalu ko, da nga koy nangul li ko Yàlla suñu borom defal, nga nangul ko ni kii nii kat am na loo xamante ne nii cër la boo xam ne moom moo ko moomal boppam, Sénégalais yi jox ko, mooy tax nga mën a sa xol di mën a féex, nga mën a noppalu ko te xam ne kii nii munoo wax a wax a wax a wax ba ñi ko bëgg bañ ko, du sa ay wax lay jógee, à moins que moom mu def loo xamante ne nii bu ëllëgee nit yee toog carrément ne ñoo la jàppoon, yow kat def nga loo xamante ne nii wareesul ñu bàyyi la. Mais bu ñu inspiré, bu ñu insister sax pour di gëmloo jeunesse bi dañoo am déception, dafa waroon a wax lii, dafa waroon a wax lee, wax day yenu maanaa, Seydina Omar.
Waaw, ajaratu kii, ginnaaw déclaration bi, réaction yu mu jur, est-ce que jaroon na ko?
Waaw, man de benn point dinaa ci rejoindre kii Assane Mesere, parce que man après wax naa ko, nee naa man benn bi ma jigéen wax sax, loolu man déploré naa ko que ni premier ministre, bien que moom mooy patron ministre de la Justice, mais peut-être xaw ma erreur de com la xaw ma, mais loolu waru woon feeñ sax sur la place publique. Man ànduma ci, sama xalaat la personnellement, parce que gouvernement ñoom ñoo xam li ñuy séq ak premier ministre ak yooyu. Beneen bi aussi mën nañ ko nangul, parce que man pour man xëy na ñi nga xamante ne xale yi ñii dañoo yaakaar ni bu nu tooñee wala nëbbatu ci gannaaw Pastef wala nëbbatu ci gannaaw premier ministre Ousmane Sonko, xëy na tamit ñooñu lay artu ñaar, parce que mën nañ ko jàngee ñaari côté, maa ngi koy wax sànq. Donc bu fekkee ni Forum Civil, dégg naa ñu ne Sonko, presse bi, dégg naa ku ci mel ni Mamadou wala non kii waa Forum Civil ñu ne dafa war a focus ci nan lay jàppalee presse bi ba nu jóg ak yooyu moo gën ñuy wax. Wala Bougane aussi, xam nga sortie bu amee, ku nekk libre nga jàngate ko na la neex. Mais man pour man damay déplorer le fait que premier ministre Ousmane Sonko wax dimanche, lundi ñu xëy presse bi yëpp titré ko. Xam nga lu tax? Parce que am na yeneen urgence, wala boog ñu tibb tibb point yu bari yu mu wax, mais dañu tibb lenn rek génne ko, wala ñu titré ku ci nekk titré à ta façon wala na nga ko sentiree. Man nag man je préfère wax na la, wax na ko, nee na gisuma opposition wala nangam ak nangam. Ku sorti war ngaa sorti, et ku nekk nag nañ la respecté sa xalaat na nga koy jàngatee. Man loolu laa gis. Mais pour man waroon nañu mën a xëy dem ci daral yi, xooli xar yi, xooli soble, xooli pomme de terre ak leneen ak leneen. C'est vrai que ni on me dira que ni Ousmane Sonko du n'importe qui, ndax moom mooy premier ministre. D'accord, mais ba gannaaw ba nu tibbee ci def discours am, ñu tibb ci askan wi li ñuy dund ak la ñu bëgg ak la ñuy fooge. Kii mi ngi naan xar xaw ma lan 200 000. Man gis naa vidéo bu nu wane président Diomaye, waa ji ni ko 160 000, 150, mu ni ko ndaw na, mu ni koy teg ci 10 000 bu nekk muy 160 000. Xaw ma am na, xaw ma amul. Man gaw ma ni xar moomu ñu wan, xanaa li président taxaw la, mais xar moomu ñu wan, ku yor 200 000 sax doo ko am, waxatuma la ak 160 000. Jaaykat yi aussi nañ xool li ñuy def. Waaw, mais daal ku nekk am nga sa droit interpréter sortie président premier ministre nu mu la neexee.
Waaw, ça.
Waaw, macha Allah.
Coow li bari na de.
Waaw, coow li bari na, mais njariñ rek la lépp lu nga xam ne moom nga ci gis. Xam nga Assane dafa wax ay problèmes yoo xam ni c'est réglé. Maanaam dafa wax ne waxtu wi waroon naa fekk ñuy wax soble bi. Waxtu wi waroon naa fekk ñuy wax pomme de terre. Waxtu yi waroon naa fekk ñuy wax xar yi. Le fait que waxuñu ko rek mooy problème boobu amut. Journal yi ñoo ko doon fexe pour Teg ko ci place bi di ko tiitalee nit ñi di wax ne yëf yi doxul. Nekkul waxu su Ousmane Sonko bi moo tax de, mais dañoo pressé nañ foofu jaaykatu soble yi ne leen yéen a ñeme Yàlla. Soble ngi nii, pomme de terre ngi nii, dara du manqué. Xar yaa ngi dugg ci dëkk bi bari lool. Moo tax problème boobu amul. Kon donc résoudre nañ benn problème ci moins de 3 mois. Ñu daal di affronter lu mel ni nga xam ne jamono ji nit ñi dañ doon wax naan xar yi kii ndugg mi yëf yi dana cher. Jigéen ñi sax déggoo leen ñu wax mbirum ndugg.
Déedéet.
Parce que soble baa ngay wëndeelu. Gis nga rek patriote boobu ñu fi invité woon daaw, gis nga ko yenoon dina soble bi parce que patriote yaa ngi koy dimbali sax pour mu mën a jaay sobleem. Mu jëlee ko fële ba indi ko Kër Massar.
Ndax bàyyi.
Di woote jënd.
Comprendre Waaw, joxe numéro pour gars yi ñëw jënd parce que sinon mën na yàqu ci ay loxoom.
Joxe numéro pour gars yi ñëw.
Kon defe naa ni problème yooyu amu fi. Kon loolu mooy li nga xam ni moom nga war a njëkk a gis ci li waral ñuy wuti ji ay problème. Maanaam gars yi dañuy wuti problème parce que problème amut. Ñoom ñooy lijjanti ay problème ak di teg naan man maay problème bi. Ousmane Sonko dane sàcc yi dafa wax sax, dafa ne yenn yi sàcc la quoi. Mu ne ñoo xamante ni war nañu fay impôt, fayuñu ko, sàcc lañ. Ma dégg ñenn ñu jóg ne ñoom seen patron lay joxoñ. Léegi ñooñ ñoom ñoo bëgg a takkal seen patron wala seen patron dafa takk wala ñoom ñoo ko bëgg a takkal parce que tuddul tur.
Ana xar mi ñu bàyyi.
Yaat boog patron de presse yi bari na tuddul tur. Léegi lu tax ñooñu ñoom bëgg a wax ne seen patron moo koy déranger, moom lay waxal. Léegi nag leneen li nga xamante ni bi am na, Omar, xam nga man jàpp naa ni Ousmane Sonko li nga xam ni moom lay def nii affaire bu baax la. Man dama jàpp ni xam gis nga état, gis nga gars yi dañuy xam lu ñëwagut, maanaam loo xam ne ñu ngi koy togg fas yéene koo yàq, ñu am ay xibaar ni yëf yaa ngi. Xam nga ñoom dañu nekkoon ci opposition bi di xam li état war a def, te boobu ñu yoruñu jumtukaayu état pour xam li état war a def. Tey nag dañoo yor ñoom ngir xam li war a xew. Man dama jàpp ni opposition bi ñu ngi doon préparé parce que boo gisee sorti Ousmane Sonko bi ak façon bi ni mu ko defee ak diggante bi ni mu xatee, jamono ji ñu toll nii nga xamante ni bi nit ñaa ngi tal tailleur yaa ngay kii kii yaa ngay loolu, comprendre nga activités yi match Sénégal loolu yépp nga défier ko woo ndaw ñi te dafa segg waxut ne waa Pastef yéen ñëpp ñëw leen, mais ndaw ñi ñëw leen. Ndaw ñi wuyoo si ko nii, loolu signal fort la boo xamante ni bi opposition bi balaa ñuy dajawaat dinañ defarwaat. Parce que bu ñu dajee dañoo war a challenge bi mooy dépasser mbooloo mu mel nii. Léegi nag opposition bi fu ñuy dajaloo bu ñoo xam ne ay zéro nangam virgule pour cent, fan la ñuy dajaloo ba am mbooloo mu mel nii? Faaw ñoom ñu juboo ji pour jéem a doon benn.
Waaw.
Bu ñu doonee benn ba noppi nag, ndax mën nañoo yëkkati mbooloo moo xamante ni bi mbooloo mu la, parce que ruube la ñu bëgg a def quoi. Xam nga créé nañ ay façon ruube yu bari yoo xamante ni man jàpp naa ni li ko waral, wallaahi bu fekkonte ni ñooñ système bi ñoo falu, du ñu tëb tëb di teel a guma créer yenn yi. Mais boo gisee li tax ñuy créer yenn yi mooy système bi ci jëmmi boppam, ñoom ñoo bëgg a dugal ci bopp nit ñi ne yëf yi doxut, te ñoom la seeni mbir doxut. Parce que ñun position bi ñu nekkoon rek ci lañ ne. Sénégalais yi position bi ñu nekkoon rek lañ ne. Ñiy liggéey ñi ngi xëy di liggéey di wàcc, du dëgg, di dem di daan seen doole di ñëw. Mais ñi liggéeyutoon daan toog muy dox, ñoom ñoo commencé di wax ni dëkk bi metti na. Oustaz boobu doon wax ne day prier muy dox, mi ngi saraxe picc.
Kan la?
Nee na oustaz boobu di saraxe ay picc ak yooyu. Léegi nag buñ ñëwee ci fi Assane waxee sànq, xaw ma bétti moo ko wax, xar mi ngay wax noonu. Xar mi du message bi. Message bi xam nga mooy lan? Prix bi mooy message bi. Le fait que président dem jënd, ñu ne jënd na xaru 160 000.
160.
Mu jënd xaru 160 000. Loolu mi ngi wax ak ndaw si nekk ci këram, nga xam ne jëkkëram yor na loolu, comprendre mu xam ne jëkkëram bu jëndee xaru 100 000 wàcc na, comme que président moo jënd xaru 160 000, jëkkëram war naa mën a jënd xaru 100 000 francs.
100 000.
Maanaam esprit boobu la. Xam nga président tey bu demoon jënd xaru 3 millions amut sens. Comprendre, mais l'essentiel mooy ñu jàllale message boobu. Message boobu nag bu jàllee day tax tey Nit ki daan ne ah toog ca këram ne mais xaru kii kon ndekete am na. Nekkut loo xamante ni kii Waaw.
Dégg naa sax nit ñi di ko challenge naan kenn du fi dépassé sa
Très bien. Gis nga loolu nga wax no message boobu, message bi jàll na. Loolu mooy objectif bi. Comprendre xam nga Assane ngi nii say nee na kenn du fi dépassé xar moom yu ponkal yooyu moom ku yëpp moom éliminer ko baaxut. Xar yu kii, comprendre nga. C'est parce que message boobu rek moom mooy bi nga xamante ni bi moom la doon jàllale. Te defe naa ni message bi nit ñi jàll na ci ñoom. Te et puis gis nga béti loolu mu gis nga Tabaski xar pour man mooy li ci gën a woyof.
Waaw.
Coow lee fi ne nag bayre bi topp ko. Mais xar nekkul loo xamante ni bii tey nit ñi kii ne mais jigéen ñi yeneen yi ñuy def ci biir kër bi ay xotti te solu wuñu dara.
Soluñu ko.
Ah.
Solu wu leen.
Lu tax?
Xale yooyu solu. Dañuy sañ seen yére, dañuy jënd may solu.
Bizarrement duñ ko sol. Ba ngoon donc.
Seulement jour tabaski dañuy sonn, mais lendemain tabaski ñëpp solu.
Comme da ngeen di sonn.
Waaw.
Mënoon nañu koy.
Waaye
Bu tabaski xawul bu leen ko góor gi laajee du ngeen leen ko jox. Bu dul tabaski, mais bu dul tabaski du ngeen ko jox.
Jigéen li ñuy ñawlu du ko sol.
Bàyyi leen caaxaan.
Jigéen li ñuy ñawlu du ko sol.
Comprendre, bàyyi leen caaxaan yi, comprendre nga. Yem leen ci xartum hôtesse.
Ah.
Point.
Ma ne Waaye yére tabaski da ngeen ko war a joxe.
Mu rafet jekk ba dee.
Waaw.
Comprendre nga. Loolu mooy en tout cas daal man Omar, man jàpp naa ni sorti Ousmane Sonko bi gësëm na garab gi, mais am na ñeneen ñoo xam ni leneen lañ ciy préparé. Boo gisee ñi génn nii yëpp yow, parce que dafa annoncé loo xamante ni bii dafa tiital ñu bari, muy lu jëm ci wàllu yoon. Parce que li jëm ci wàllu yoon dafa am ñoo xam ni seeni dossier war naa ñoo ñëw. Léegi ñooñu dinañ waxi seeni ñooñ ñu gaaw gaaw envahir yëf yi. Commencé parce que ñu ci bari ñuy wax ci presse, am na ci ñu bari ñoo xam ne bi dañuy liggéeyal ñeneen la ñuy liggéeyal, mais du seeni ngëm-ngëm la ñuy wax ak seeni xalaat. Boo jàppee ni ñiy wax ni ñëpp genn wàll gépp seen xalaat la ñuy wax, am na ci ñu bari ñoo xam ni dañuy liggéey pour keneen. Aywa booy jóg leen affaire yi parce que kii buñ ko seetaanee nii dugal leen kii ak ca jabuli si ñu daadee dugg ku ci nekk ak discours bi nga xam ne moo ngi di. Beneen bi nga xam ne bi nag mooy dernier point bi Omar fu may tëjee mooy li mu wax ci ministre de la justice. Loolu man pour man une pierre deux coups la. Dafa régler benn problème ci benn wax, mu régler ci ñaari problème. Barki démb ñeewuñu Ousmane Sonko mii moo jàppalu waa ji, waxuñu ko fi ne day manipuler justice bi, waxaluñ ko ko. Sénégal gi yëpp di ko dégg. Ah yow koo xam ne boo toogee ñu ne yaay manipuler, nga wax ñu ne warta wax. Li mu wax mooy justice bi sama yoon newu ci. Biñ ma envoyé vidéo sàngam dama wax nit ki ne ko Defal sa liggéey.
defal sa liggéey.
Loolu pour wan ko ne ko loolu sama yoon newu ci. Léegi loolu réglé na ci problème booy yi nga xam ne jàppoon nañ ñi ñoom lu leen neex wax. Am na ci ñoo xam ne dañoo jàppoon lu mu joxoñ leen ne leen yéen ñii bu ngeen fi defee lu ngeen fi war te def ci yoon lañ leen di teg.
Loolooy dëgg.
Réglé na problème mu booy yooyu. Ëllëg si biir keneen kuy def sa responsabilité bopp la. Loolu wax naa ak ñooñu. Léegi ñi doon wax ne mooy manipuler justice bi wax na publiquement ne moom yoonam nekkul ci justice bi. Waaw léegi loolu lu ci jar xarab
ak di wax wax li mu wax am na.
ah Ah diabolisé.
Léeboon
Waaw.
Ak ñuy wax naan waru ko wax publiquement même bu fekkee loolu am na.
naan
Ah kay, parce que dafa am lu xew publiquement. Ñëpp nee nañ mooy jàpp gaay. Nee nañ waxuñu Diomaye, dañ ne Ousmane Sonko mooy manipuler, mooy jàpp gaay.
Mais bu waxoon loolu ministre de la justice ñu jàpp dinañ xam ne Sonko yoonam nekk soxlawul woon di ko wax.
Waaw, mais ministre de la justice léegi setal na Non, setal na ministre de la justice Setal na ministre de la justice ci penc bi.
Waaw.
Parce que wane na ni yëf yi bi nga xamante ni bi lii am na. Lii la ministre de la justice bi mu ko envoyé vidéo bi.
Ni ko Pastef la bokk.
ne ko Booy sabu ci yow la bokk.
Waaw.
Mu ne ko defal sa liggéey.
Pour yow ni mu ko waxee noonu publiquement baax na.
Baax na pour booy. Parce que beneen mbir la moo xamante ne bi pour booy, pour wan booy yi ne leen yéen ñii kat bu yeboo ngeen xam ni ku fi def naka sudul noonu man du ma défendre kenn. Comprendre nga? Parce que booy boobu nga xamante ne bi moom la wax noonu, booy bi vidéo bi muy wax dafa identifié wu ne moom Ousmane Sonko la. Comprendre nga? Te li mu doon kaas ci mbiru Ousmane Sonko la. Boo seetee vidéo bi, parce que dafa teg sax ay mbir yoo xam ne bi affaire Ousmane Sonko. Tuddee boppam xaw ma nan bu Sonko.
Alassane Fall bu Sonko.
Waaw, bu Sonko. Comprendre nga? Wax wax yoo xamante ne bi wax yu lool la. Peut-être que ni approche boobu booy bi def ci vidéo bi moo tax ñu envoyé ko ko. Peut-être que ni bu booy bi identifié wutoon noonu kenn du ko loolu. Du ko mais bi mu ko def taxee def mi ngi mel rek tey man ak yow ñu séq dara béti séq liggéey. Ah, am koo xam ni sama rakk la wala sama jegeñaale doxalee nen. Nga envoyé ma ko collègue nga ne ma xoolal sa waa ji ni muy def.
Man la defal sa liggéey, loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Dañ koy dund, defal sa liggéey li mu wax noonu.
Gaa yi Aja Alaaji, yaa ngi wax Yaa ngi wax ne moom mooy jàppalu gaa yi lañ fi waxoon.
Loolu lu wér la. Te réglé na problème ba.
Tey bàyyi nañ moo boobu de, xam nga la ñuy wax, nee nañ day lépp léeboon léppoon lay def, li muy wax amul.
Waaw, ñooñu, xam nga ñooñu ma wax la leen, Sonko moom ñaari mbir a fi ne. Da nga koy bañ lool wala nga bëgg ko lool. Dafa ñeneen, les autres moom dañ koo bañ lool.
Ay ca.
Pour dégg ci ñoom lu baax
Mi ngi noonu, jeex na. Mu doonoon li ay di jàmbat.
Tey moom laay di njàmbat sax daa dépassé.
Waaw, tey moom mi ngi noonu. Am na gars yi moom ku ne day tànn li ko neex ci wax ji rek mu tontu ci.
Waaw kay.
Xam nga tey jii loo xam ne mësta am, ñu jël service civique national bi nekk ministre de la jeunesse jox ko premier ministre pour que vacances yi mu xërtal ndaw ñi ci Dem liggéey.
liggéey.
Nee na képp ku bëgg a nekk volontaire.
Mais ba pare Bu dimanche bi moom wootewul de, defe naa ni jeunesse patriote yi ñoo ko invité pour mu defal leen conférence.
Jeunesse patriotique yi ñoo woote pour wax ban taxawaay la ndaw ñi bëgg a am ci projet bi, mais aussi sàmm projet bi.
Voilà, loolu laa dégg.
Damay rejoindre ça foofu, maanaam sàmm projet bi.
Baax na.
Di nga Ousmane Sonko woo ndaw ñi ci ni réew mi du ñun rek ñoo ko mën a defar. Mu ne bu leen ko yaakaar ci ñun, yéen da ngeen ciy dugal seen loxo. Woo leen ci vacances yi, vacances citoyennes daan na am ay waykat lan daan jël di leen wayloo rek. Tey mu ne ci wàllu mbay mi ak taxawaay gën war a am. Xam ne loolu tey ji message la boo xam ne bu waroon mën a jàll, ku ne tey ji gis ci boppam, parce que loo ci def sa bopp nga ko defal. Beneen bi mooy nee na sénégalais mun na tàmbali mais mënul yeggali. Rawatina si set setal bi, mu ne lu war a continuer la, parce que def nañ ko réussir, mais beneen yoon dafa mais yooyu yëpp dañ ko fa bàyyi. Boo xoolee message yi mu lancé dafa bari, teg ci mu dem ba décomplexer la fonction présidentielle. Man loolu ma gën a neex ci wax bi mooy bi muy daaneel, mooy béréb bii ñu toog fii ak 25 ans, seen sët, yéen ñii seen sët wala seen doom mun na nekk président de la république. Ma mun leen moom jëmmam jii moom mun na am fii ak 25 ans mënatul ne, waaye fii ñu ne na ku ne gëm ni fii ak 25 ans mun nga ko doon. Mooy wane ni tey jii am na fu ñu doon teg mbir yi. Xam ne Sénégal moo jàpp ne ñenn ñi rek ñoo war a falu, mais gëmal na ni booy yi boo leen góorgóorloo, ñafe, jàng, gëm seen réew, mën ngeen egg fi Ousmane Sonko egg. Léegi nag gars yi ku mu ne tànn ci li la neex, fen rek la àndul ak Sonko. Mooy moom xeex na ba egg au pouvoir, ni ko gars yi war a opposé moom moo leen ko war a wax. Gars yi mën nañu opposé nag selon ñoom seen façon di ko teg ci yoon, mais le fait que nag ni ngeen mooy opposé wala li
ah. C'est que pour man loolu daf leen a bëgg a wax ne leen pour opposition bi gën ci Sénégal mooy ngeen wuti xam-xam. Gars yi amuñu xam-xam nag, Omar.
Opposition d'idée.
Opposition bi.
Ah, loolu nag xaw naa ko naan, xaw naa ko naan parce que bi ma dégloo Amadou Ba ci suba laa xam ne nag ñu mel na man danoo war a jàngiwaat na Amadou Ba bu Pastef ku am xam-xam.
Non, dañoo am xam-xam.
Waaw, bi ma ko dégloo mu tontu gars yi.
Gars yi amuñu xam-xam de.
maanaam Amadou Ba ci xam-xam la leen tontu.
Li Assane di bañ a dégg waaye dinaa ko wax.
Kon ajaratu kàddu gaa ngi noonu.
Assane, gars yi amuñu xam-xam. Gars yi il faut ñu jàngi ci waat, amuñu xam-xam.
Gaa yan la gaa yi?
Opposition bi.
Yaa illa ay cadre fi ne.
Ban cadre?
Ñëpp ay cadre la.
Ban cadre?
Ah.
Ban cadre? Wax ma fi benn cadre.
Ñoom ñëpp ENAM.
Assane, Assane, gisaguma ci opposition de.
Yow bu la waa ENAM déggee nga dee de, nga ne ñoom ñëpp ENAM lañ génne de ki ma jëme Yàlla.
Merci beaucoup.
Assane, man gisaguma fi opposition bu ne kan la, ñen ñoo fi génn di tontu comme en tant que opposant, mais ñi génn di tontu ñëpp, ban envergure lañ am ci opposition?
Omar, ñu ngi lay Ayca Omar, temps bi jeex na.
Non.
Amul ku ci mën a gagner bureau de vote am.
Kenn.
Abdou Mbow lan la def Thiès?
Dara.
Kooku mënul opposé Sonko, ñu wante dëgg. Ajaratu kaddu gaa ngi noonu.
Ayca, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Omar, li nga indi amati na solo.